Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wi, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu borom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu, di leen ziyaare bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, di ñaan mu nangul ñu sunuy jaamu, ñaan it mu jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi nuyu soppe Almisbaax yépp, ñoo ngi beral nuyoo jàngkati alxuraan yi, waaye di nuyu itam jàngalekati alxuraan yi. Ñoo ngi nuyu sëriñ si, di nuyu soxna yi, ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu def jàmm ci réew mi, ñaan ko it mu def ko ci réew yi ñu wër. Di leen ndokkeelaat bu baax ci weer wi nga xam ne ci lañ nekk di weeru kori, nga xam ne waxoon naa ba ñu door a wari 6 fan yi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne ku woor weeru koor ba noppi toftal ci 6 fan, mel nga ne ku woor at mi yëpp. Bu dee at mu jot nga def ko, mel nga ne ku woor sa dund gi yëpp. Yal nañu ko borom bi subhaanahu wa taala boole defal, yal nañu nangul. Ñoo ngi siyaare bu baax. Mu mel ne maa ngi doon waxtaane lu jëm ci aj Màkka, ndax ci waajtaayam lañ nekk. Bari na lool ci ñi nga xam ne ñi ngi jëm ci waajtaay, ñi ngi xool fa ñuy bindu ji, moo xam dañuy dem ci public ba wala ñu jëm ci privé. Am ñoo xam ne ña ngay xëy jëm ca fa ñuy ñàkkoo ji ak a def seen ay visite. Ñenn ñi nekk ci waajtaayu wuti kayit, ndax yooyu mooy jiitu ci waajtaayu aj. Ku nam ma aji daa bokk ci li muy waajal ci jamono ji, ku koy jàngal mooy waajtaay wi nga xam ne moo jiitu, mooy dem ca agence ba. Gannaaw ba nga amee information yi, laaj lan laa war a def, lan laa war a wut, ña la cay jàppale jàppale la ci nga nekk ca. Buñ ca noppee nag jublu ci li nga xamante ne nii mooy farata ji, waaye loolooy tax nit ki man koo def. Loolu nag ci lañ nekkoon di waxtaan ba agsi ci ngëneeli aj Màkka yi ak philosophie bi nga xam ne moo ci nekk. Ma waxoon la ne aj Màkka jaamu yàlla la goo xam ne jaamu yàlla ak alal la ba noppi ànd ko yaram. Nga xam ne nit ki danay def ak jaamu goo xam ne da ciy jaamu boroomam, waaye aw yaramam képp a koy def. Am jaamu goo xam ne da koy def, waaye alalam ci la koy def. Waaye gu boole ñaari nag moom aj Màkka da caa bokk, daa bokk ca yooya, nekk ponk ci ponk lislaam yi, waaye am wàccuwaay lool bu rëy. Xam nga ne boo delloo ci taarix, dellu démb, da ngay gis ne yonent yàlla Ibrahim alayhi salaam moom la yàlla wooteloo woon woote ba: wa addin fi nnaasi bil xajji yatuuka rijaala wa ala kulli daamirin yatiina min kulli fajjin amiq li yashhadu manafia lahum Waaye bi yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam ñëwee, suñ borom subxanahu wa taala farataalaat ko ci diine jim ko jox te joxoon ko ñu jiitu woon, muy diine lislaam. Moom mi nga xam ne moo ñëw mottali si ko teg tegin wu njëkk bi, yemu ca, waaye mu aj jàngale niñ koy defee ba noppi ne dee leen ko defee nii ma koy defee. Yemu ca mu ne dee leen ko defee nii ma koy defee. Loola daal di mujj nag doon ak aj Màkka ba suñ joon yàlla tey. Li ci nekk ci tiyaaba bari lool, waaye li ci nekk ci ay njariñ bari lool. Waxoon naa la démb ne boroom xam-xam yi ci ngëneeli aj Màkka dañuy wax ne mooy jihaatu koo xam ne daa lot, koo xam ne daa lot ci jihaatu yor ay jaasi, jihaatu dem ca xare ba. Aj Màkka jihaad la ci moom. Maanaam jihaad day ponk bu rëy boo xamante ne li ci ne ci tiyaaba nekk ci yiw ñu dige ko ci bariwaana ay jaamu yàlla, waaye nag digewuñ ca lu tol noonu. Ki nga xam ne nag dafa lottu ca loola, aj Màkk da cay amee tiyaaba ju raw tiyaaba ji nit ki di amee ci jihaad. Moo tax mu indi loon la démb xadis bi nga xam ne Seydina Xasan mi nga xam ne Seydina Aliyun mooy way juram radiyallahu anhuma, mu ne jenn waay daa ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko inni jabbaanun wa inni daif. Fa qaala haluma ila jihaadin la shawkata fiihi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko alxaj. Waa ji da ko ne man day dama mel ne dama néew doole lool, ba noppi taxut ma mën a dem ca xare ba. Ma bëggoon nga tegtal ma xare boo xam ne wala jihaad joo xam ne amuti dëkk, jihaad joo xam ne amut ay jamante jaasi wala yu demee noonu. Yonent bi ne ko jihaad jooju de mooy aj. Am na beneen xadis boo xam ne Abi Hurayra ko jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne jihaadu mag ñi ak ñi néew doole ak jigéen ñi mooy aj Màkka. Li tax ñuy wax loolu mooy wone ne aj Màkka dafa am wàccuwaay bu rëy, tiyaaba ju rëy ci nekk. Ci ngëneeli aj Màkka ba tey, Abi Hurayra radiallahu anhu nee na jenn waay daa laaj yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko jëf yi jan jëf moo ci gën? Waaw, jëf yi jëf jan jëf moo ci gën ci jëf yi? Ayu amalin afdal, jan jëf moo gën ci jëf yi? Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko gëm yàlla ak yonent bi, imaanu billahi wa rasulihi, moom nga wax ndax moo lay dolli ci, moo lay boole ci diini ji. Nee na waa ji ne ko ak lan? Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko xajjun mabruur, aj gu baax, aj gu baax. Waaw, aj gu baax muy xajju mabruur, aj gu jaar yoon, aj gu yiw, aj gu sell. Dañuy wax ne huwa alxajju alladi laa yuqaalituhu ismun, mooy aj goo xamante ne bàkkaar raxu ko, aj goo xam ne bàkkaar raxu ko. Boo demee ci boroom xam-xam bu ñuy wax Alxasan, day wax ne alxajjul mabruur an yarjia zaahidan fi dunya raaxiban fil axira. Est-ce que lu jafe la? Nee na aj gu baax gi muy wax mooy koo xam ne daa dellu si ca aj ga doon ko dëddu àdduna, waaye doon ko xemmem alaxira. Waaw, doon ko dëddu àdduna waaye doon ko xemmem alaxira. Dëddu àdduna xemmem alaxira mooy di def te yàlla tax, di waajal aw yiw ngir di ko dawal ci sa bàmmeel, waaye àddunay kese kese bañ laa yitteel. Waaw, àddunay kese kese bañ laa yitteel. Am na koo xam ne mën naa wax lu du dëgg ndax am àdduna, mën naa jëw ndax am àdduna, mën naa yàq ab der ndax am àdduna, mën naa sàggane ay waxtoom ndax am àdduna. Bépp njuuj njaaj buy tax mu am àdduna rek mën na koo def ngir am ko. Léeg-léeg alal ak koy jaral, léeg-léeg kër ko koy jaral, léeg-léeg ndomba tànk ko koy jaral. Yii nag bagaasi àdduna la, bagaasi àdduna la. Léegi nag dëddu àdduna nag jublu àllaaxira mooy lépp loo xam ne daa nar a yàq ëllëg yowmal xiyaam, jot ci àdduna da la du jaral nga rey ci sa bopp. Waaw, doomu aadama bi xellu te jëfandikoom xelam mooy ki nga xam ne du jiital bëgg-bëggi àddunaam ba mu koy yàqal wàccuwaayam ëllëg yowmal xiyaam. Moo tax alxaj gi nga xam ne mooy ajjul mabruur, dañuy wax ne day tax ñu jéggal nit ki ay bàkkaaram yu mag ya ak yu ndaw ya, ci la gën a siiw. Waaw, boroom xam-xam yi la gën a siiw ca seeni wax. Min aqwalil fuqaha dañ ne yukaffiru zunuba kabiraha wa saqiraha.
Bàkkaar yu ndaw ya ak yu mag ya. Ñun ne bam des rek tooñaange yi nga xam ne daa dox diggante jaam bi, daa dox ci suñu diggante, daa dox ci jaam bi, diggante jaam bi ak moroomam. Illa al mazalima allati baynahu wa bayna al ibadi. Waaw, lu du tooñaange yi nga xam ne daa dox diggante jaam bi ak moroomum jaamam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci beneen xadis boo xam ne imam Buxaari ak Muslim yëpp indi nañ ko ci seeni téere, Abi Hurayra dégge ko ci ku baax ki sallallahu alayhi wa sallam, mu ne: man xajja walam yarfus walam yafsuq rajaa ka yawmi waladathu ummuhu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na koo xam ne aj na aj gu baax, buy ñibbisi day mel ne bis bim juddoo ci ay woy juróom. Xam nga xale bi juddu tey moom defagut benn bàkkaar, xale bi jëwagut, fenagut, lekkagut lum moomut, doxagut ci rambaaj, maanaam defagu fi dara, dafa set wecc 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 wecc. Ki nga xam ne dafa aj aj gu jaar yoon it daa mel ne dafa set wecc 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 wala wicc wicc ba mel ne ki nga xamante ne dafay door a juddu ci woy juróom. Kon aj màkk lu am solo la, ndax gannaaw day tax ñu baal la la jiitu woon ci say bàkkaar lépp. Ku aj aj gu jaar yoon kooku set na wecc ci ay bàkkaar wecc. Waaw, moo tax walam yarfus, boroom xam-xam yi dañuy wax ne ar rafasu mooy ñaawteef yoo xam ne nit ki da koy def, moo xam ay wax la wala ay jëf la. Waaw, maanaam xaste ca aj ga, wala jëw fa, wala rambaaje fa, wala dugg fa ci lu sa yoon nekkut, moo xam ay wax la wala ay jëf ju ñaaw. Loolu ku aj ba noppi moytu ko. Loolu nag lu jafe-jafe la, Yàlla xam na ne lu jafe Sénégal la. At mu jot buñ tollee ci aj su ma koy fàttali, am ci loo xam ne boo ko fekkiwul woon dund ko, boo ko waxee, bu ko nit waxee da ngay dar sa gimiñ. Ndax am na ku dégg ku demagut Màkka, boo ko nee gis naa Màkka ñaar ñuy xuloo, danaan la yë dem ba Màkka di xuloo. Am na koo xam ne boo ko nee gis naa Màkka ñaar ñuy bëgg a xeex di xataraayu, danga naan ko xanaa, danaan la xanaan déedéet kay. Boo ko nee gis naa fa ñuy saagante, danaan la déedéet kay. Doo xam ba xam waajtaay wu def la wala seytaane ci pexeem rek ak ni muy toppe doomu aadama la. Waaw, kuy aji danga koy waajal, danga koy waajal, danga koy waajal. Yàlla xam na ne yi yàq aj gi bari na lool lool lool, loo xamante ne nii mboolem ñi nga xam ne ay formateur lañ wala ñu nekk ay encadreur te am kàddu ca ñi ñuy yilif, nañu gën a renforcer waat bu baax a baax waxtaan wi nga xam ne mooy dox suñ diggante ak ñi nga xamante ne ñoom la ñuy àndal. Waaw, ñi nga xam ne ñoom ngeen di àndal, waxtaan yi nga xam ne moo ciy dox. Waxumal dara, waaye téléphone dong war nañ koo jagleel waxtaanu boppam. Da nga gis soxna soo xamante ne nii day aji, doom ya wut jox ko téléphone, wala sax léegi daanaka mag ñëpp am nañ seen téléphone yi ñuy WhatsApp. Ndax sama yaay sax nee na ma bëggatuma téléphone bii di damm ay we, waaye bi ñuy faxas ne ñëpp laa bëgg. Faxas kay nga xam ne day daal di bëgg a toog ne ca aj ga, waaye moom jëmmam jee dem Màkka, waaye yëpp ma ngi Sénégal ba léegi. Mi ngi ci groupe bu famille bi di audio, léeg-léeg ma nga ca yenn werante yi, léeg-léeg ma ngay audio di jëw, baa ñuy audio di jëw di ko jox muy audio di delloo, wala yu bari yoo xamante ne nii bu njëkk la gënoon a yomb, bu njëkk la gënoon a yomb. Nañ ci bàyyiwaat xel bu baax. Sàllaaw léeg-léeg sax photo yi xaw maa jaaxal, ndax da nga gis koo xamante ne day door a agsi Madina, di soxna su aj si ñëw, doon mag, di door a ñëw ci barabu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nga xam ne moom li mu war a yittewoo dëgg-dëgg mooy siyaare, li mu war a yittewoo dëgg-dëgg mooy ñaan ak ñaanal ñu ko fi indi. Waaye téléphone ba mu yor lay yor. Yow mi bëgg a ñaan sax boo moytuwut génneel appareil beeg photo ma ci la la nar a mere ba aj gi ba aj gi di jeex. Waaw, ndax mënu ca dara te jàpp na ne daa war a photo wu, photo bi da ko war a yónnee Sénégal, da nga koo war a vidéo, dañ koo war a nangam. Nga xamante ne jaamu yàlla gu sell moom amatut, jaamu yàlla gu sell moom baa bokk lu néew a néew lay doon te jafee am, te jafee am, rawatina ci barab yooyu nga xam ne dañ caa waroon a profité ngir am ko fa. Waaye ma nga génnee naan la photo ma, ñii naan la vidéo ma fii, boo noppee ñu ne envoyé ma ko sama doom ji, nga envoyé ba noppi mu ne lu mu wax, luñ wax, c'est-à-dire day mujj yàgg jëf ji li lalu ci biir ci ngistal ak lu yàq jëf day bari lool ba mën a yàq jëf yépp. Te loolu taxul woon nag wax dëgg yàlla ñuy jëf. Moo tax lépp loo xam ne daa wuuteeg njàngaleem lislaam, lépp loo xam ne daa wuuteeg maanaam ak sellal, Lépp loo xam ne daa wuuteeg aj ci boppam ak na ca xol ya daan ajoo, loolu moytandi ko ci aj gi mooy tax nit ki am aj goo xam ne buy dellu si day mel ne bis ba mu juddoo ci way juram. Waaw, ndax gannaaw aj gu baax mooy koo xam ne bu dellusee dëddu àdduna waaye gën a xemmem alaxira. Su fekkee boo dellusee gën a bëgg àdduna ba ku la wooyewut alaaji wala ajaa nga mer, bëgg daraja ba ku la siyaari si wut nga mer, bëgg daraja ba ku la newut ñaanal ma, ku la newut maa ngi lay ndokkale ci aj gi nga mer ndax bëgg daraja. Bu boobaa nag dëgg-dëgg du màndargay aj gu nangu, du màndargay aj gu nangu. Yal nañu yàlla boole jéggal. Aj Màkka lu am solo la. Amru ibnu Aas radiyallahu anhu nee na bi suñu boroom subxanahu wa taala defee lislaam mu tàbbi ci sama xol, nga xam ne dama tàmbulee am cofeel ci woote bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax loolu njëkkewu ko woon, bokkoon na ci ñi nga xam ne pexe mu ne daan nañ ko def ngir gàllankoor yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam ak wooteem bi. Nee na nag damaa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir dugg ci lislaam. Nee na bi mu agsee ne ko tàllalal sa loxo ma jaayante ak yow, tàllalal sa loxo ma jaayante ak yow. Nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam tàllal loxoom, nee na ma jàpp ci loxoom daal di jaayante. Waaw, daal di jaayante. Nee na mu mel ne damaa wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko damay sartonte ak yow nag ci ne la nga jéggal ma, damaa bëgg nga jéggal ma, ma jaayante ak yow waaye damaa bëgg nga jéggal ma. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko xanaa xamoo ne dugg ci lislaam, al islaam day màbb la ko jiitu woon. Maanaam tey ki nekku doon ab jullit, bis bi mu ñëwee ne damaa bëgg a dugg ci diine ji, ñu ne ko waxal ashhadu an laa ilaha illallah, mu wax. Ñu ne ko waxal ashhadu anna muhammadan rasulullah, mu wax tam nekk dëgg ci ab xolam. Lum mas a def day mel ne bisub keroog la dundam gi door a tàmbali. Maanaam montram bi day mel ne dañ koo réglé waat. Waaw, day mel ne document bi mu amoon dañoo supprimer lépp, ubbil ko document bu bees. Waaw, wala boog ubbil ko dossier bu bees. Mu ne ko lislaam noonu la mel. Noonu la. Looloo tax nga gis as-sahabatul kiram, ñenn ci ñoom lu jiitu ñuy dugg ci lislaam lu ne def nañ ko, lu ne. Gis nga koo xamante ne lim rey ci jullit ñi kenn xamul nu mu toll. Mën ngaa jël ku mel ne Xaalid ibnu Walid, mën ngaa jël ku mel ne Wahshi, mën ngaa jël. Waaye lislaam, al islaamu day far la jiitu woon, day màbb la ko jiitu woon. Yonent bi ne ko lislaam day far la ko jiitu woon, gàddaay day far la ko jiitu woon, aj Màkka day màbb la ko jiitu woon. Maanaam ki nga xam ne daa nekkoon, looloo ma taxoon a jóg ci xadis bi nga xam ne imaam Muslim a ko nettali, daa nekkoon ci safaan ay njuumte yoo xam ne daan na ko def. Bu demee aj Màkka te góorgóorlu ba aj niñ war a aje, aj gi day màbbu mboolem lam tabaxoon ci gannaawam te tabaxoon ko ci ak neen. Waaw, caaxaan ya, bàkkaaru jëw ya, bàkkaaru wax lu du dëgg ya, bàkkaaru fimiste ya, yooyu yëpp lislaam da koy, aj Màkka da koy màbbu. Lislaam noonu la koy defee, waaye gàddaay it noonu la koy defee. Mbokk yi, loolu ci ngëneeli aj la bokk. Kon kii aji dëgg la, li muy defi lu rëy la, bu xamee li ko ciy xaar ci aw yiw, bu xamee fay gi nga xam ne moom la ko ci borom bi subxanahu wa taala dig. Yal na yàlla defal ko mboolem ñi nga xam ne ñu ngi arfaan di waajal li nga xamante ne mooy aj Màkka, te jàppandilal leen, te jàppandilal leen. Waaw, démb bi ma noppee ci jotaay bi bari na lool ñoo xam ne ak la ko jiitu dañ naan damaa bëgg sama waajur aji, daal di laaj fan ngay dem, damaa bëggoon ñu ànd ak yow. Xam naa orienté leen rek ci agence laay man, waaye ñun yoruñu agence, te itam du at mu nekk la ñuy dem, du at mu nekk la ñuy dem. Maanaam yàlla dogaloon na ko ci at yee ñu génn, ñu am ñuñ doon àndal bokkoon ci ñi nga xam ne daan nañ jàppalante ak pèlerin yi. Yal na yàlla nangul leen, nangul ñiñ fa dajeeloon, te nangul imaam Moustapha Niang bu Sirmang Voyage mi nga xam ne moom lañ daan àndal ci liggéey bu am solo boobu. Ala kulli xaal, aj Màkka ak jaamu yàlla la, du jaamu yàlla gu met gu yomb, jaamu yàlla gu ànd ak i coona la. Waaye yiwu rëy wi may wax, jàpp naa ne ku koy kum tax a jóg, coono boo tegooti man koo muñ, waaye dootoo nangooti ku la ko yàqal, dootoo nangooti ku la ko yàqal. Moo tax aj ak umra ñoom ñaar dañuy puusal nit ki ayu ñàkk, waaye dañ koy puusalit muy doxale kenn ci digganteem ak boroomam subxanahu wa taala, ndax loolu daa bokk ci li nga xam ne moom lay jàngi, waaye daa bokk ci li nga xam ne moom la ñuy dunde ji.
Moom la ñuy wuti ca aj ga. Nga xamante ne ñi ñëw aj si ay gani yàlla lañ, gani yàlla. Xam nga loolu beneen affaire la. Alxujjaaju wafdullahi ila baytihi alxaram, ay gani yàlla lañ, ay kuréel lañ, mbooloo lañ moo xamante ne buñ ñëwee ba agsi Makka ca aj ga, borom bi subxanahu wa taala jàppe leen ay ganam. Ku am gan nag da ngay warloo teral ko. Waaw, da ngay warloo teral ko. Suñ borom subxanahu wa taala amut lu war ci moom loo xam ne maanaam li ñuy wax alxaqu alwaajib lay doon ci moom. Id laa yajibu ala llahi shay, amut lu war ci moom lu ñaan farata la ci moom, bu ko defut nangam nangam, déedéet. Waaye moom ci boppam moo warloo teral nag ay ganam. Moo tax moo warloo it teral ku ko teralal ay ganam. Moo warloo teral ku ko teralal ay ganam. Moo tax boo ñëwee foofu gis ñu mën a teral, ñuy jéem a teralal borom bi subxanahu wa taala ganam ñooñu. Da nga gis ñoo xam ne dañuy togg di joxe. Léeg-léeg nga gis oto boo xam ne day jékki-jékki taxaw, ab frigo wala leneen, ubbi ye ca gannaaw, daal di tàmbali. Lu ne nekk ci biir, muy joxe ba mu jeex rek mu daal di taal dem yoonam. Ndax lan? Ñii nga xam ne jubóog seen borom subxanahu wa taala ak bëgg am yërmandeem moo leen tax a jógee dëkk ak dëkk, yàlla xam na ko. Nga gis ku nekk, gis koo xamante ne li muy ñëwee soxla na ko, waaye dajale na ko lu yàgg ba ñot ñoti ba am ñëw. Maa ngi am menn mbokk moo xam ne su ma tollee ci xalaat yu mel nii sama xel nekk ci moom. Defe naa daaw daawaati jéeg la ma woo wax ne dafa bëgg a aji, dama bëgg ñu ànd, ban agence ngay dem ñu waxtaan. Far at mooma aj gi amut ndax Covid bi. At ma ca topp te mooy daaw bi aj amee, aj gi seer lool, balam dajale woon matut. Nga xamante ne bitig la yor, waaye nee na am naa lu ma kopp koppal, waaye manqué na. Waaye xel mu dal mi mu ci àndal moo ci yéeme. Nga xam ne am na koo xam ne day telli telliwaat wala muy wàññilu, waaye déedéet, gannaaw ak jaamu yàlla la woon te yàlla dogal na matut. Maa ngi ñaan yàlla may ñu ñu dund ba déwén. Ren jii bi may jokkoo ak moom, nga xamante ne ñi ngi ciy waxtaan, mu lay wax danaan la nañ bàyyi ba déwén, ndax bi may waaj damaa yaakaaroon ne ku am xëy na 4 million wala ñett ak dara da nga mën a dem. Waaye bi ma xoolaatee gis naa ne li ma yor ci loolu la toll, te loolu laa waajaloon, te gannaaw ak jaamu yàlla la, baal ma wiyaat di dajale ak di xaar ak déwén ak jàmm, ndax yoru kër ak yori farataak yépp nga bëgg koo def. Ma ne ko loolu yi nag def ko sax mooy farata nag, def ko mooy farata ba man ko. Ndax xadis ba ma waxoon démb ca waxtaan wa, mbokk mi maa ngi lay jégalu, waaye yoonu njàngale mi rek a tax ma ñëw ci sa mbir ak man. Ku ko man la wax ba noppi ne benn yoon, ku ko man la wax ba noppi ne benn yoon. Léeg-léeg ma gis ñoo xamante ne nañ ma baal, ay politiciens yi ñooy maye billet màkk, danga koy gis nag. Waaye bu doon ci réewum moo xamante ne dañuy delluwaat ci lislaam, loolu daa jar a xoolaat. Ndax koo xamante ne daaw biñ ko falagut, daaw biñ ko falagut nekkagut ministre, daaw biñ ko falagut nekkagut ab directeur général, moom ci boppam mënta yóbbu sax boppam Màkka, baa bu ko yóbboo day yëg ne yóbbu na boppam. Ren nag mu bëgg a maye juróomi billet Màkka, wala ñu naan moo may diw ak diw Màkka, wala nangami billet Màkka, loolu du ak jaamu yàlla, loolu du ak jaamu yàlla. Xaw ma yow mi mu ko may moom da nga amuk ajam déet, waaye moom bu fekkee li ñëpp bokk moom la ñuy jël di ko defee ay billet Màkka di may nit ñi, loolu moom du ak jaamu yàlla. Lislaam santaane wut loolu, yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngalewut loolu. Nit ku jubit doo bëgg a def loolu. Ndax bu fekkee am mairie boo xamante ne ba léegi ñi ngi am jafe-jafe lu toll ni mbalit ma, am na làmp yoo xam ne tàkkut, am na école yoo xamante ne defaruñ ko ba nit ña mën caa jàng, nit ñaa nga soxla faju, hôpital ba ci boppam manqué ay matériel. Buñ tibbee ca budget mairie ba, wala ñu tibb ca budget réew ma, wala ca budget ministère ba, def ko ay billet Màkka jox nit, aj googa da du ajuk farata ca kooka. Maanaam ki nga xamante ne noonu lañ ko joxe mu aji, aj daa nekkul farata ci moom ndax da koo warut, ndax da koo amut, da koo amut. Su fekkee clientèle politique la, nit ki nag def ko ci alali boppam moom, maye jox nit mu aji, dimbali na nit ngir mu matale ji ak jaamu yàlla. Waaye ñii nag moom bu fekkente ne xaalis boobu foofa la bàyyi ko, la ko fa dajale woon, loolu da koo taxut a jóg, loolu da koo taxut a jóg. Waaw, yàlla xam na ko, lu naqaree wax la, waaye nii la amee. Waaw, nii la amee, loolu da koo taxut a jóg de. Maanaam budget ministère bi moo xam social lañ ko tuddee, na social bi dem ci socialu Nit ñi nga xamante ne ñi ngi ci réew mi te doon social bi ñëpp bokk, loolu mooy priorité bi. Waaw, priorité bi. Donte sax ay ordonnance lañ ko def ca pharmacie ya, jàppale ñu mënta faju, wala barabi liggéeyukaay yoo xam ne nit ñi danañ ca mën a liggéey, wala yoo xamante ne jàmp na ci suñ kanam, loolaa gën a farata fuuf dajale aw nit jox leen ay billet màkk ñu ne diwa ñu ko jox te tibbe ko ci alal ji ñëpp bokk. Dëppoo wut ak njàngaleem lislaam, dëppoo wut ak njàngaleem yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaw, yal na Yàlla may ñu dund ba subaak jàmm te weesu ko, daañu wéyal tomb waxtaan woowu nga xam ne ci lañ nekk. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax, jaajëfal imaam Alxaaji Oustaz Alioune Sall, moom la ñuy bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa baraka.